Assane, bala ñoo dugg ci liggéey bi, yëg nga ni données mobiles yi jox nañ ko liberté provisoire ak sous contrôle judiciaire.
Leen mooy loolu.
Alaaj, looy ree? Données mobiles yi. Maanaam données mobiles yi, connexion bi. Yëg nga ni commencé na dox.
Commencé naa.
Joxaat nañ ko liberté provisoire. Ah, yow taaloo ko nii, doo ko yëgoo ko.
Ah déet, man kay saa fi ne nii man si seeni mbir dama see pare woon. Dama ko waxoon rek, nee naa ko da ngay sonal sa bopp rek, mais mënoo tëj TikTok.
Non, pas TikTok, données mobiles yi laa wax. Maanaam li ngay def, nga def connexion ci sa téléphone, sa puce connecté wu.
Waaw, xam nga ñoom sone bi.
Waaw.
Dañoo complot askan wi.
Ñoom.
Ñoom dañoo complot askan wi, ànd ak opérateurs yi nekk Sénégal, complot askanu Sénégal, te loolu président Macky Sall da ko war a yëg. Ministre bi maa ngi koy lancé appel, di ko lancé appel président Macky Sall, ñii ñu ngi ñuy arnaque. Doni ndax munoo ñu ne demal nga jënd 2000 nga am nangama giga nga connecté, nga dem jënd ko. dugg Muy téléchargé di téléchargé ba sa connexion bi jeex te seetaanoo la nga taxoon nga jënd ko.
Ñu tëj affaire bi. Te delloo wuñ la sa 2000.
Delloo wuñ la sa 2000. Loolu nag président Macky Sall ñu ngi lay ñaan ni la ñii ñi ngi muuc sunu deret. Na nga si taxaw nu mu gën a gaaw, yëgoo ko, mais bu ko yëgoon dina si jël ay matukaay. Ndax jënd sa connexion te munoo seetaan te connexion ba day dem. Loolu du dëgg, du yoon. Connexion bii ñuy tëj, est-ce que président yëg na ko sax?
Est-ce que yëg na ko?
Yëgu ko.
Yëgu ko.
Ndax président Macky Sall mënut a bëgg Sénégal, bëgg Sénégal ñoŋ, muy xeex ngir Sénégal ba pare di toroxal aw askanam. Ndax lii toroxal saw askan la, lii président yëgu ko.
Alaaji, connexion bi de nee nañuy delloo, maanaam ñëwaat na daal, xëy na liberté provisoire lañ leen jox ci kaw ñu maandu xam fi ñuy teg seen tànk.
Waaw, xam nga boo seetee, defe naa ni kii bi moo efficace quoi, maanaam jubluwaay bi.
Jubluwaay.
Waaw, xam nga lu njëkk dañu freiné mbir mi, léegi après débat bi daa dee dem ci beneen domaine. Maanaam saa yu ngeen gisee nii rek dellu si wuñ ko, mooy ci bitti moom mi ngi jax. Loolu la bu communication bi après, loolu la gars yi di communiquer. Daan ne li waral données mobiles yi ñëwut moo leen di wan ne leen gars yi ngi def résultat. Xam nga loolu mooy communication bi nga xam ne moom lañ koy. Loolu nag bon, bu yàggee saa yoo toogee rek mu continuer, nit ñi dañuy wax ne kon mi ngi lool. Léegi nag il faut nga daal di dellusiwaat ginnaaw. Léegi dellusiwaat ginnaaw bi daal ciy génn. Loolu dafay ñoom dañu war a dañu envoyé waat beneen signal ñi nga xam ne ñoo doon wax loolu, ne leen bon, fi mu toll nii moom kon léegi affaire yi jeex na. Du dëgg. Maanaam loolu lay signifier. Kon léegi dafay dem ba mujj gi nit ki léegi saa yu gisee ne données mobiles yi coupé nañ ko rek.
Waaw.
Mooy dëkk bi tàng na. Saa yu delsee kon mooy dëkk bi sedd na.
D'accord.
Loolu nag bu ñu ko dugalee ci bopp nit ñi, bés danañ ko bëgg a coupé ci beneen anam.
Waaw, mu xaw a kii.
Boo xamante ni dana jafe pour ñu delloo si waat. Moo tax daal jàpp naa ni mënoon nañu doxalee mbir mi neneen lu dul di couper yenn yi. Parce que yenn yi coupé bi nga ciy coupé pertement lay indil ay sociétés yoo xamante ni bi ñu ngi ci biir réew mi, ay doomu réew mi di ci liggéey.
D'accord.
Coupé bi daal pour man bañ koo coupé, parce que la xewoon France gën a la xew na France. Mais kenn coupé wut internet.
Vraiment.
Comprendre nga? Donc di ko rek maanaam yoon bi dafa yomb quoi. Yoon la boo xamante ni bi teguwut ci xalaat. Régler problème bi ci beneen façon boo xamante ni bi dina am xalaat ngaañu ngaañu bañ cee am. Defe naa ni moo gën quoi di couper ay liberté et cetera.
Mais léegi alaaj ah.
Ma ne xam naa bokk ci sax, mais démb dafa am si Casamance, xam nga jafe-jafe ya fa nekk. Am na sax ñoo xam ne ay chauffeur lañ, ñi ngi jooytu.
Waaw, loolu Ibrahima moo koy signalé.
Voilà, léegi nag dafa am ñoo xamante ni ab benn waay dajale ay militants ci benn ruq, organiser fa sumbu gaynde. Maa ngi dégg ñaan son bu Jóob, gis nga ko nii. Ngeen nekk fi wax dëkk baa ngi nii am na jàmm, ñu ngi nii si sumbu gaynde. Ngeen nekk fi tan lu ni mu yàq la ko. Waaw, di wane sumbu gaynde bi may wax, ma ni ah pourtant Casamance am na jàmm de, far mu tudd mi ni ka leen dajale foofu.
Waaw.
Mu ni moo ñu fi dajale, ma ni ah.
Doudou Ka.
Waaw, ma ni lii kay.
Ah, Doudou.
Waaw, ma ni lii kay mën a nekk.
Pourtant Ibrahima bi ma ko waxee laa ko yónnee sa vidéo bi ñu defoon fii keroog, ma ne ko Ibrahima pourtant ñun wax nañ ci Casamance, saa njóogo njëkk a alerté nii Casamance nañ ci wax.
Ñu ngi ci
Léegi nag bu benn waaye dajalee ay nit def sumb gaynde ni fii am na jàmm.
Def sumb gaynde, xamal leen jàmm nga fa, waaye ñay dugg de waxuñu lool de.
D'accord.
Jën yaa ngay nëb. Matériel ba fay génn tey war a nëb ma ngay nëb.
Aywa. Kon mi ngi noonu lëx, kon mi ngi noonu wax nañ ci connexion bi, nee na bu ñu ci teg conco lëx, nee na nag ministre bi amul xam-xam. Xam nga lëx bu demee bay corriger ab ministre, mooy la ma waxoon Modou ni ko Baye Assane ne recadré, mun ma déedéet, loolu mënul ne. Nañu xoolaat beneen baat, waaye Baye Assane recadré loolu mënul nekk. Waaye lëx yow te waroo toog naan ministre bi amul xam-xam, ndax yow waroo seet ku am xam-xam ku amul xam-xam.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, bu mu amati.
Nekk de.
Aywa.